Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu aar, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp ak fépp fuñ mën a nekk di bàyyi xel jotaay bi. Ñoo ngi bekki ni ngeen ñuy toppe. Di beral ab nuyoo suñ magum daara Muhammad Ndaw wala Mamadou Ndaw, nekkoon kenn ci ñi daan ànd ak Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin, di suñ magum daara, di wétlante ak ñun jotaay bi. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne waxtu wi ñi ngi yor seen kurus wala ñu yor seeni jukki di tudd borom bi subhaanahu wa taala ak di ko sàbbaal, di julli ci yonent bi ak jàng alquran, di déglu Almisbaax, di ànd ak ñun. Yal na yàlla nangu seeni ñaan, yal na yàlla nangu sunuy ñaan, yal na yàlla yërëmal ñu ñi nga xam ne ñoo jiitu, yal na yàlla may leen aljanna. Ñoo ngi ndokkel bu baax soppee Almisbaax yépp, di sàkku ci yéen ñaan. Doon waxtaane lu jëm ci wàllu jéggulu borom bi subhaanahu wa taala, li nga xamante ne mooy al istixfaar ak yi nga xam ne moo ci aju. Borom bi subhaanahu wa taala bëgg lool ñu di ko jéggulu, waaye mu dig ñu ci njéggal yu bari. Léegi rek bi ñuy waxtaan ak suñu waajur wi ci waxtaan wi démb, mi ngi ñuy wax nañu te moo ne istixfaar soxlawul sax nit ki di yorum njàpp wala muy metti, te nag yëg-yëg bi muy am di ko def day am solo rek, borom bi subhaanahu wa taala di ko faye lim ko ciy faye. Dinaa ci ñëw. Istixfaar mooy jéggulu suñ borom subhaanahu wa taala. Njéggalam googu suñ borom da ko taqale ak coobareem, maanaam ci coobareem lay amee, ci coobareem lay amee. Yàlla moo koy def, moom lay neex, kenn du ko ci influencer. Tey nit dana bëgg a baal nit ndax yu bari, waaye am yu baree bari yuy dox digganteem ak moom ba tax du ko mën a baal. Waaye borom bi subhaanahu wa taala moom bu bëggee am mbir loola neex ko, nam ko soobe noona lay amee. Loolu dafa ànd ak coobarey borom bi, daam yoo xam ne coobareem la, kenn mënu ci dara. Moo tax nit du mere nit wala mu bañ nit ba tax mu bëgg mu ñàkk wala mu bëgg mu faatu wala mu bëgg mu torox. Man nga cee investir sa dund gi yépp ci moom te du tax nga man koo toroxal, ndax daa soobut borom bi.
Yàlla moo jëlut nit ñi bind leen bàyyi leen noonu rek ñu leen di foye, kum neex jël nit foye ko noonu la neexee, déedéet. Yàlla mooy boroom nit ñi, mooy buuru nit ñi, te itam nag moo dox ci suñuy diggante. Saa yu nit ki jëlee ko moom borom bi subxanahu wa taala, wéetal ko muy kenn ci moom, mu kennal ko, def ko muy buuram, sori lépp luy bokkaale, suñ boroom dox lépp loo xamante ne ni mooy lu ko mën a lor la, wala loo xamante ne lu ko mën a yàqal la. Bu ko fi bàyyee nag làqutu ci ginnaaw leneen lu dul yàlla, toroxtaange mën naa ñëw bu suñ boroom seetaanee ñi boole koog loola toroxal. Loolu ci coobareem la amee. Moo tax al istixfaar al maqbul yartabitu bi machiatillahi azza wa jalla. Nit ki ngir mu jéggalu boroomam subhaanahu wa taala, suñ boroom nangu ko, daa ànd ak coobareem. Loolu ay alxuraan yu baree bari ñëw na ci, ndax maa ngi ci ay alxuraan yi nga xam ne day wax ci al istixfaar. Bunt bi moo bari ay aaya lool yoo xamante ne daa jëm ci wàllu njéggalu borom bi subhaanahu wa taala, te moo ne yi ma ci bàyyi sax moo ëppagun yi ma ci indi. Suñ borom subhaanahu wa taala ci alquranul karim ci surat al baqara ma ngay wax naan moom yàlla mu ne maa moom asamaan yi, maa moom suuf yi. Waaw, li ci biir asamaan lépp yàlla nee na maa ko moom, li ci suuf si lépp it maa ko moom. Waaw, bis bu set nga gis lu xew ci kaw suuf te nit mënu ci dara lu dul jëli loxoom dara ci boppam wala jàpp ndiggam, ñi mujj ne ko ci yàlla wala ñu ne ko muñal, yàlla jëlut lu moomut. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ca yàlla lañ jóge woon te ca moom la ñuy dellu. Yàlla def na ko ba tàyyi. Léeg-léeg nit dina fi am njariñ wala mu doon jàmbaar joo xam ne bu yàlla doonut woon yàlla day dox ci sentiment yi ñuy dox ñun ba doxale neneen nu bokkut ak yàlla aw doxalinam. Waaye moom mooy borom bi subhaanahu wa taala, li mu war a def, ni mu ko war a defee ak fi mu ko war a defee, bu ab ba jotee da koy defee noonu. Nee na maa moom asamaan, maa moom li ci asamaan lépp, maa moom li ci suuf lépp. Li ngeen feeñal tam nekk ci seen bopp, maanaam ci seen jëmm yi xam naa ko. Li ngeen nëbbu tam nekk ci seen jëmm yi xam naa ko, te danaa ko régler. Allahu akbar, te danaa ko régler. Moo tax ma la doon wax ne la leen nit ñi di tagge baax na, waaye fexe ba jubóog sa borom subhaanahu wa taala moo ko gën a wóor. Waaw, fexe ba bu dee aw tagg la wuñ naan la dangaa baax, na nga fexe ba dëggantaan njaay ndekete dangaa baax. Buñ la naan dangaa yiw, na nga fexe ba dëggantaan njaay ndekete dangaa yiw. Buñ la naan dangaa tabe, na nga fexe ba dëggantaan njaay ndekete dangaa tabe. Wala dëggantaan jóob bopp nay nuyu njaayee ni. Li ma bëgg a wax mooy maanaam wut mbaax guñ lay tagg ci pénc mi ba ñëpp di ko coow te réglé woo sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala, du nekkut ak yeewute. Ak keewute piir mooy nga góorgóorlu ba sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala nga defaral ko sa bopp, nga defaral ko sa bopp, bul ko bàyyi diggante bi di yàqu. Ndax moom mbiram nag mbiram jafewut noonu, mbiram jafewut noonu. Nee na nag xam naa lépp, li ci asamaan lépp maa ko moom, li ci suuf maa ko moom. Li ngeen feeñal xam naa ko, li ngeen nëbb xam naa ko. Yuxaasibkum bihi llahu, te danaa ko régler. Waaw, te danaa leen régler, danaa leen régler ak seen jëf yi. Li ci nëbbu xam naa ko, li ci feeñ xam naa ko. Waaw, yii ñu leen di coowee ci penc mi ñëpp gis ko, yàlla nee na gis naa ko ni ko ñëpp gisee wala giseen wu ko raw. Li ngeen nëbbu xaaju guddi def ko te man dong ma taxit gis naa ko, même bu ko nit ñi gisut, même bu ko nit ñi gisut gis naa ko. Moo tax defal te moom mu tax, moom mi ngi dalal sama xel ci woon la ne li ngay def waxtu woo ko defee ak noo ko defee rek, man gise naa ko noonu. Nitu yàlla ku mag dañuy net li ne dafa génn àdduna, kenn ci ay taalibeem ba mu ko gisee laaj ko ne ko noo def ak sa boroom. Dana am ci téere yi nga di ko gis lu bari, nit ku jekki-jekki suñ boroom won ko kilifa gu fi bàyyi ko woon ci ay nelaw, mu waxtaan ak moom, parce que alaxira daa am aller waaye retour bi du ñëpp a koy am. Waaw, pour ba bañ a wax ne kenn amul retour bi, retour bi du ñëpp a koy am. Ñàkk koo am nag bu mu tax nga ne kenn xamul lu fa xew wala ñi dee kenn xamul ci lu mu nekk. Waaw, bàyyil noonu yow daal jàppal ne doo xam yow, foofu la sa xam-xam toll. Waaye ba mu gisee kilifa gu mag googu laaj ko noo def ak sa borom, mu ne ko sama waaraate week sama njàngale meek li ngeen may coowee ci xam-xam lépp amaluma fi njariñ.
Waaw, suñ borom jëriñu ma dara, jëriñu ma ci. Ay sew-sew lay doon, ndax léeg-léeg jëf ba noppi jëf ji sell, borom bi nangu ko, loolu tawféex la, tawféex la. Yu baree bari day daje ci jëf, ñu door a enregistré jëf ji, suñ borom door koo nangu. Waaye nee na ñaari rakk yi nga xam ne dama ko doon julli guddi, xaaju guddi, te daan ko nëbbu ñëpp, ba sama soxna si ma bokkal néeg bi sax dama ko daan nëbbu, ñaari rakk yooyu moo ma sowe. Waaw, nga xam ne jëf ji mu doon def te di ko nëbbu te yàlla rek tax ci waxin, jëf jooju moo ko sowe. Nit daa war a dem ba mu yàgg sax day ñaaw njortu ci boppam. Waxuma ñaaw njortu sikk si, waaye day mujj yàgg sax du wóolu boppam ci boppam. Ndax boo naan yàlla yàlla nag ñu musal ci suñu ayu bakkan, mooy sa ayu bopp, sa bakkan mi lay jey ba nga jàpp ne yaa gën gaa yi ndax yow da ngay jàng alxuraan, ba nga jàpp ne yaa gën gaa yi ndax yow da ngay sikkar, ba nga jàpp ne yaa gën gaa yi ndax nangam, ba nga jàpp ne yaa gën gaa yi ndax nangam. Borom bi subhaanahu wa taala nee na loolu baaxut. Njéggalam nag fii ngay dégge li ma bëgg a wax ne mi ngi aju ci coobareem te da koy def ci coobareem. Yàlla nee na fa yaxfiru liman yashaa'u wa yu'adhibu man yashaa'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Li ngeen jëf lépp xam naa ko, lépp xam naa ko. Li ngeen feeñal tam nekk ci yéen xam naa ko, li ngeen nëbbu xam naa ko. In tubdu wala wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yu'adhibkum bihi llahu. Danaa ko régler bu ma noppee, man yàlla maay jéggal ku ma neex, maay baal ku ma neex. Waaw, yow mal xiyaam nee nañ da nga gis nit ku jëm àjjana, yow nga jàpp sa bopp bi naan xanaa du diw mi, diw moom diw diwa jëm àjjana nii. Waaye njéggalu borom bi subxanahu wa taala moo ko sopp mu jéggal ko, loo ci man dara. Wa yu'adhibu man yasha, maay mbugal ku ma neex. Wallahu ala kulli shay'in xadir. Yàlla nee na lépp laa am kattanuk def ko. Waaw, amut ñu mën a mars, amut ñuy téye seen ay subvention wala ñoo xamante ne danañ ma contrecarrer, ndax yàlla wutut ay mandat, amut problème boobu moom, amut problème boobu. Kon fa yaxfiru liman yasha, yàlla nañ ca bokk, yàlla nañ ca bokk. Borom bi subxanahu wa taala mooy suturaal ku ko neex, mooy suturaal ku ko neex. Yow ci sa bopp man ngaa toog fi nga toog di xalaat, xam ne yàlla suturaal na la, ndax am nga jëf joo xam ne bu feeñoon, laa ilaha illallah, àdduna tukki. Da nga dégg lu ñuy wax ci rajo bi wala ku ñu def ay wax di ko coow di ko coow, xam nga ne def nga fukkam, junneem yu ko gën a garaaw def nga ko, waaye sutura si yàlla tax kenn yëgu ko. Allahu akbar, sutura si yàlla tax kenn yëgu ko. Am nga ko, am na fonk gu la nit di fonk, wala sax respect bu mu la jox, wala dund goo mën a dund ci penc mi, dund gu dal ne ñëpp, mbalaanum sutura mu la yàlla muur moo la boole ci yëf yi. Ne kon sa doom ji la jur sax waggar gim la waggar, boo moytu doot la waggarati noonu, ndax sutura fa nekkut. Kon borom bi mooy suturaal ku ko neex, yàlla nañu boole suturaal. Am na jeneen aaya joo xam ne moo gi ñoo nuroo, moom it ma ngi ci suratu Ali Imran. Suñ borom day wax ne walillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi yaxfiru liman yashaau wa yuadibu man yashaau wallahu xafuru rahim. Suñ borom nee na li nekk ci asamaan ak li ci suuf lépp maa ko moom, ñeel na ma. Waaw, walillahi ñeel na yàlla, maa fi samawaati mboolem lépp loo xam ne nekk na ci asamaan yi, wa maa fil ardi ak mboolem lu nekk ci suuf. Borom bi nee na maay suturaal ku ma neex, wa yu'adhibu man yasha, maay duma ku ma neex. Yow mal xiyaam ku ma neex ma baal la, ku ma neex ma baal la. Wa yu'adhibu man yasha, képp ko sàggan ba dugg ca coob, ba dugg ca mbugal ma, xam naa ko. Wallahu xafuru rahim. Yàlla nee na ab baalekat la, ab yërëmekat la. Waxaat na ko foofu. Kon maay yërëm ku ma neex, maay suturaal ku ma neex, waaye maay duma ku ma neex. Loolu ci coobarey boppam la, ci coobarey boppam la. Ñëw na ay yooni yoon. Amaan na jeneen aaya ju ñëw ci surat al maida, borom baa ngi wax naan wa xaalatil yahudu wan nasaara nahnu abnaaullahi wa ahibaauhu qul falima yuadibkum bi dunubikum Bal antum basharun mimman xalaq. Yaxfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma wa ilayhi almasir. Ñetti aay yi yépp borom bi day wax ne maa moom asamaan ak suuf. Fii nag nee na nguuruk asamaan ak suuf ci sama loxo la nekk, maa ko moom. Borom bi ne moo tax yahood yi ak nasara yi nga xam ne ñoom nee nañ ay doomi yàlla lañ. Waaw, yahood yi ak nasaraan yi, borom bi nee na ci alxuraan ñoom dañ ne nahnu abnaullahi wa ahibbaahu, ñun ay doomi yàlla lañ te dooni soppeem, dooni soppeem. Nañ ma baal ci seen doxalin muy siif yi, léeg-léeg dañuy jàpp ne ñoo gën ci nit ñi, ñoo gën ci nit ñi. Ndax lan? Ñun ay doomi yàlla lañ, subhanallah, ak i soppeem. Yàlla ne kon lu tax ma leen di duma ci seeni bàkkaar? Lu tax ma leen di mbugal? Waxul ne lu tax ma leen di mbugal, waaye lu tax bu ngeen ma leen di mbugal rek noonu, waaye lu tax bu ngeen ma tooñee ma duma leen, lu tax ma leen di mbugal ci seeni bàkkaar? Ay nit ngeen, ay mbindeef ngeen comme nit ñi. Yàlla daan ne maay baal ku ma neex, maay duma ku ma neex. Nguuruk asamaan ak suuf yàlla nee na maa ko moom ak li ci diggante bi, wa ilayhil mashir. Ndeke demee sa coobare, demee sa coobare ak doylu da koo war a lal. Mu mel ne borom bi da lay wax ne la awma problème mu ñàkk a doylu, ndax li fi nekk lépp maa ko moom. Lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi wa in tubdu, wa lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi yaxfiru liman yasha, wa lillahi mulku samawati wal ardi. Waaw, fu mu waxee rek balaa wax coobarewu gi day wax kàttanam gi. Am na jeneen aaya ca surat al-Maida ba tey, alam taalam anna allaha lahu mulku samawati wal ardi. Allahu akbar. Yàlla nee na xanaa xamoo ne, xanaa xamoo ne yàlla ñeel na ko moomeelu nguuruk asamaan ak suuf, moo ko moom. Yu'adhibu man yashaa wa yaxfiru liman yashaa wallahu ala kulli shay'in xadir. Waaw, maay suturaal ku ma neex, maay baal ku ma neex, maay duma ku ma neex. Fii yu'adhibu la jiital, mbugal mi la jiital. Ñaar yi ma njëkk a wax yépp nag yaxfiru la jiital. Fa yaxfiru liman yasha, ñeneen ñaari ci des bu ne yaxfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Bii nag moom daa jiital yu'adhibu man yashaa'u wa yaxfiru liman yasha wallahu ala kulli shay'in xadir. Borom bi subhaanahu wa taala kon baale yëfam la, ndax daa bokk ci ay turam, daa bokk ci ay turam. Wallahu xafuru rahim. Borom bi mooy baalekat bi, alxafaaru ci turam yi la bokk, arrahimu mooy yërëmekat bi. Yal nañu baal, yal nañu yërëm. Jeneen aaya ci alquranul karim juy tegtale ne borom bi day wax ne maay baal ku ma neex, maay duma ku ma neex, maay suturaal ku ma neex, maay seetaan ku sàggan ba mu torox. Ba muy wax ca jàmbaar ya àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, minal muminina rijalun, minal muminina rijalun, jullit ñi yàlla nee na am na ci seen biir ay champion, ay jàmbaar, ay góor yu dëgër, ay nit ñu dëgër ñoo xam ne sadaqu ma ahadullah alayhi, lañ kóllante woon ak seen borom subhaanahu wa taala dëggal nañ ko, matal nañ ko ba mu jeex. Allahu akbar. Yaa fasante kóllëre ak sa borom, fasante ko yonent yàlla Muhammad, bu leen wor mukk, bul fecci kóllëre gi, bul fecci kóllëre gi. Wa minhum wala fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantadiru wa ma baddalu tabdila. Waaye borom bi nee na yowmal xiyaam maay fay dëggalkat yi lañ doon dëggal, maa leen koy fay. Li yajziya allahu saadiqina bi sidqihim wa yu'adhiba al munafiqina inchaa. Allahu akbar. Nee na maay duma naafiq yi su ma neexee, waaw, su ma neexee inchaa, bu ma neexee ma duma leen, aw yatuuba alayhim, wala ñu tuub, waaw, wala ñu tuub. Inna allaha kaana xafuru rahim. Yàlla nee na ab baalekat laa, buñ tuubee fekk ma fi, ma doon ab jéggalekat, nekk ab yërëmekat. Allahu akbar.
Yowmal xiyaam yàlla nee na ñi dëggal li nga xam ne moom lañ waxante woon ak man ca alastu bi rabbikum, ñi jaayante ànd ak yonent yàlla Muhammad ci dundu diine ji, wala ñi ñëw ci seen ginnaaw te nite te sérieux dooni jullit, borom bi nee na danaa leen fay, danaa leen fay seenu dëggal. Waaw, lu ne daj nañ ko ci àdduna waaye mësuñoo bàyyi. Ñu nangu seen alal, nangu seeni doom, ñi ñu rey leen, waaye mësuñoo bàyyi. Yàlla nee na maa leen di fay, danaa leen fay, danaa leen fay. Naafiq yi danaa leen duma su ma neexee. Waaw, bu ma neexee ma duma leen. Man ngaa xam ne inshaa yu'adhiba al munafiqin, waaye wa yu'adhiba al munafiqina inshaa aw yatuuba alayhim, inna allaha kaana xafurun rahim. Maa ngi ci alquranul karim di wax ne jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, yàlla nee na ci sama coobare laa koy defee, ku ma neex baal. Walillahi mulku samawati wal ard, beneen ci suratu Fatxi, yaxfiru liman yashaau wa yu'adhibu man yashaau wa kaana allahu xafuuran rahima. Mooy bi ma ci mujjee indi boobu it, moomeeluk asamaan ak moomeeluk suuf, yàlla nee na maa ko moom, maa ko moom, maa moom asamaan, maa moom suuf, maay baal ku ma neex, di mbugal ku ma neex, ndax borom bi subxanahu wa taala nee na ab baalekat laa, ab yërëmekat laa. Mbokk yi, kon jéggalu borom bi subxanahu wa taala ci coobareem lay amee. Nañ ko jéggalu, sant ko ci sutura sim ñu muur ak xéewal yim ñuy defal te bañ koo xeeb. Ñaan mu yokk ko mu gën a baawaan, yàlla nañu ko boole defal. Nee na nag ñi may nangul seenu njéggulu ci jullit ñi mooy ñi nga xam ne ñoo ma ragal, mooy ñi nga xam ne ñoo ma ragal, ñi ragal yàlla. Yàlla nee na maa leen dig ne danaa leen jéggal, maa leen dig ne danaa leen nangul. Waaw, kon booba léegi li may waxtaane ci njéggalu borom bi subxanahu wa taala, boo ci bëggee bokk, borom bi nee na ragal ma. Waaw, ñi ma ragal ñoom buñ ma jéggaloo ma jéggal leen. Waaw, buñ ma jéggaloo ma jéggal leen. Yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy bokk ci almuttaqin. Dañ koy ragal, dañ koy ragal, bàyyi ko xel, sóoraale ko, def ko muy seen borom. Wax na ci alquranul karim ci surat almaida, wa'ada allahu alladina amanu wa amilu salihati lahum maghfiratun wa ajrun azim. Yàlla nee na maa dig, dig na, waaw, yàlla dig na, dëxal na ñeel ñi nga xam ne dañoo gëm tey jëf-jëf ju baax. Yàlla dig na leen njéggal, dig na leen sutura. Ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax. Gëm yàlla mooy li dox sa digganteeg moom. Jëf ju baax mooy lépp looy def jëmmi borom bi subhaanahu wa taala tax, jëmmi borom bi subhaanahu wa taala tax. Waxoon naa ko ci bind yële jàll, ma baamuwaat ko. Jaajëfal bu baax a baax imaam Mohamed Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale, te ñu bokk ci ñi nga xamante ne ñooy dajale néew yi nga xam ne xamuñu seeni mbokk. Loolu day am ñu faatu ci accident, ñii dooni doxandéem, nekk ci morgo yi te dooni jullit. Bu ko defee ñuy dajale leen, ñu nekk am mbooloo mu bari, ñu sang leen, sang leen, jullee leen, yóbbu leen ci armeeri jullit ya, jébbal leen seen borom subhaanahu wa taala. Loolu ci liggéey yu am solo yi la bokk ci social, te ñëpp mënaluñ ko seen bopp, te kenn xamut fooy mujj, kenn xamut, xamoo ku lay sang boo faatoo, xamoo kuy summi sa mbub mi, xamoo kuy summi sa yére yi, war laa tiim ak raakolum ndox di la ko sotti, di la sang. Allahu akbar. Tey mënaloo sa bopp dara, ñu tëral ko tiim ko naan bësal biir bi, bësal, ñu bës biir bi ba yi nga mujje woon a xéewloo tam tolloon ci war a génn yépp génn, ñu suturaal ko, jël ko laxas teg fële. Waaw, sotti ndox, xubbi la ba nga set. Waaw, sang, laxas, sang, génn dem jullee, dem denc. Nit mënu koo ñàkk parce que kenn du ko sànni. Te léeg-léeg nag mu amee ci condition yoo xam ne ña ko war a taxaw mën nañ faa bañ a nekk. Buntu am yàlla ak am tiyaaba bokk na ci jàppale ñooñu. Léeg-léeg nit dimbali leen, wala ñu soxla ay ndimbal ci lu jëm ci càngaay, wala ñu soxla lu jëm ay ndimbal ci lu jëm ci parfum yi leen di defal, wala sax ñu soxla ay ndimbal ci lu leen war a transporter, ndax loolu lépp xaalis a koy def. État yoonal na ko di leen jox ay këyit gannaaw bañ defee seeni enquête ba xam ne ñi xamuñu seeni mbokk, Jébbal leen leen daat ciy génn. Bu ko defee ñu war leen jël, sang leen, sang leen, jullee leen, yóbbu leen, denc leen. Te loolu yëpp ay moyen koy def, te ñi koy taxawee ñëpp doon ay dongaak ñoo xamante ne dañoo bëgg lu baax. Ku bëgg a jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, loolu benn buntu la ci buntu yi nga xam ne bunti sarax la. Yal na Yàlla barkeelal leen te jàppandi la leen lu ngeen ca mën a jàppe.